يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Mbokki jullit yi, ginnaaw cant ak ngërëm gi ñu jiital jagleel ko buuru buur yi tabaraka wa taala, di ko sukkal, di ko tuubal, te di ko jéglu fu ñu toll, te di ko sàbbaal, te di ko fàttaliku ci sunu mboolem sunuy mbir, te di ko sant, te di ko gërëm, tey roy ndawam li nga xam ni doy na ko te mosu koo jëppi mbaa mu wax ko lenn lu dul di ko yëkkati ak a màggal ba wax ay jikkoom yu kawe lool ci wa innaka la ala xuluqin azim. Waaye noonu la taggee tam aw nit bu ñëw fi moom ginnaaw bi topp ko góorgóorlu te xamuñu woon, mënuñu woon ba ñuy ñëw ba am ay ngërëm yu kawe lool, ba Yàlla sunu borom di wax ni ku ñëwati ginnaaw ñooñu te nungul leen, ñoom itam dana leen jàpp na ma jàppe ñale walladina jaa'u min ba'dihim. Ñu sacrifier lu bare bari ci seeni alal, seeni doole ak seeni daraja ci jàngal nit ñi, ci dimbale nit ñi ak jariñ mboolem nit ñi, ak itam nag bañ a mànkil jaamu Yàlla ci genn wet. Saxaaba yooyu ñoom itam di ñaan Yàlla ngir Yàlla yokk seeni xéewal te yëkkati seeni daraja te toftal ñu ci seen ginnaaw boole mbooleem nag ku fi musa jaar ci gu baax. Mbokk yi, yërmande sunu boroom ji tas ci mbooleem bindee fam yi, moo xam pàcc bu mu ci mën a doon ni yërmandeem moo fa bàyyi jàmm jafa am. Njëggalam itam moo tee mu faagaagal mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi mooy tamu di leen jéggal guddeeg bëccëg, suba ngoon, ngir kàttanam gu daj këpp mbooleem jaamam ñi fu ñu fi mën a nekk ci jamono bu ne, jëfandikoo coobare ni mu ko neexe. Waaye lewetam gi dina tax ba yu bari mu koy muñ di xaar ba xam ndax waa ji lii mu def dina ko tuub mbaa mu dellu ginnaaw, mbaa bis penc sax mu suturaal ko, jéggal ko. Yàlla na nu ca boole. Ci xamam dara ump ko, moo xam waa ji dafa wéet ci ruqam di def la ko neex tey wane leneen ci biti, lum ci mën a doon, suturaam romb na mu di ko weer guddi la mbaa bëccëg. Ak xereñam tax na mu séparé mboole mbir yi ak kuréel yi ak doxin yi ba ñenn ñu nekk waroon na noo mën a moytu seeni moroom ña ca des ngir kenn bañ a agressé kenn, moo xam verbal la wala leneen lu mu mën a doon. Ak màggam akuk kaweem itam tax na mu tànn jamono bu nekk ñoo xam ne dinañ ko wuutu, ndax bindee fi kat dëgg la mooy seen boroom, waaye fa muy doxe ak la muy waxe ak na muy defe ci bari diis na ci ñoom lool. Moo tax mu ni fattaqullaha mastata'tum. Mbokk yi, ñëw nañ tey ngir dellusiwaat nag nga xam ni moom la sunu boroom defal jigéen ñi ci alquranul karim, ci biir alquranul karim, ngir xam ngeen ni alquran mooy message bi ñu lënkale ak asamaan. Bu ñu ko soree rek tàmbalee alku, bu ñu ko yëgee bu ñu ko yëgut, ndax leneen luñ ñu mën a jox ak lu mu mën a doon, donte ca lañ ko segge sax, fexee jàpp daal bi xablillahi moo gën a wóor. Waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Ndeem Yàlla mi la bind moo am lum la tàllal, te nag jombale ko sa bopp, loolu bokk na ci jomba nekkub jaam, te nit warta xeeb boppam ci mu nekk ab jaam. Moo tax ñi ngi dellu si ngir waxtaane benn saar ci saar yi, waaye saar wi am lu mu jagoo loo xam ni saar yu bari amuñu ko, mën nañ ni sax benn boobu rek la ci alquranul karim. Saar woo xam ni sunu boroom tabaraka wa taala mi ngi ko wàcce def ci ay ngëneel yu dul jeex yu bari lool, jagleel ko ñi nga xam ni ñooy jigéen ñi, waaye itam mu boole waale ca mbooleem góor ña ñu nekk ca tam am ci ay taxawaay yoo xam ni war nañ koo taxaw. Ngir xam ngeen ni jigéen sunu boroom daf ko fonk lool te màggal ko lool, te jamono jii ñu nekk ku ne gis na jigéen ñi ni ñu leen banaliser ci mbir yu baree baree bari, te loolu war naa tax nag jigéen ñi xam ni ñoom kat desuñu ginnaaw mukk. Ku des ginnaaw itam yaa desal sa bopp ginnaaw, waaye jigéen lu Yàlla fonk la ba beral ko aw saar moom rek ci biir alquran, keneen amu ko. Te saar woowu tam yamu ci, ndax jigéen mos naa jàmbat fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aajoom, yonent bi am ci jaaxle, sunu boroom daa di koy yabalal Jibril wax ko la ndaw sa doon jàmbat lan moo ciy saafara.
Te mooy la ngeen dégg Yàlla di wax ci Alquranul Karim: qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Moom la Aïcha daan wax naan Yàlla ma nga ca juróom ñaareeli asamaan mbaa fu ko soob di dégg li ndaw si wax, te man maa ngi ci biir néeg bi, dégguma li muy wax. Loolu lu rëy la woon loo xam ni Yàlla defal na ko jigéen. Yàlla teral na jigéen itam ci ñu tuumaal ko, teg ko ay tuuma, mu teggi ko ba mu set wicc, waaye yamu ca, mu def ko Alquran joo xam ni ba saa di taxaw dañ koy jàngale ci biir kaamil bi. Fu ñu jàngee Alquran rek jàng aay yooyee ngir rek jigéen joojee nga xam ni suñu Borom mi ngi ko doon setal. Saar wee tam di saaru màgg lool, bokk ci ñaari saar yi nga xam ni Yàlla mi ngi ciy wax ak bindee fi yépp te bàyyiwut kenn. Yaa ayyuhan naasu la saar wi tàmbalee. Loolu ñaari yoon la am ci biir Alquranul Karim, te bii sax mooy bi ci njëkk. Kon loolu tam ngëneel la ba mu àndeek aw saar bokk ak moom wàccuwaay, mu àndaat ak yeneen 10 saar yoo xam ni ci woote la ko Yàlla tàmbalee, moom itam mooy ba ca jiitu. Kon raw na ci yu bari. Mu bokk itam ci juróom-ñaari saar yi gën a gudd ci biir Alquranul Karim, bal moom sax mooy ñaareel ba ginnaaw Baqara ci saar yi gën a gudd. Ali Imran, Nisa, Maida, An'am, Araf ak Tawba, nga xam ne ñoom la ñuy wax as-sab, moom mii mooy seen deuxième ginnaaw Baqara. Loolu ngëneel la lu saar wi am. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni utiitu makaana tawra as-sab, Yàlla jox na ma juróom-ñaari saar yoo xam ni ni Tawraat toll ci njariñ, ni Tawraat toll ci maqaama ak i atte, boo demee ci juróom-ñaar yi kese ci 114, juróom-ñaar yi da nga fa fekk li nga xam ni mooy lu tolloog la ca biir Tawraat. Mu ni wa utiitu makaana zaburil main, Yàlla jox na ma tam saar yi nga xam ni 100 aaya la jëm suuf, nga xam ni mooy li tàmbulee sooratul Kahfi rek ba ba ngay dem ci mufassal, ne loolu tam mu tolloog Zabur. Wa utiitu makaana al injilil mathani. Mathani xam ngeen ni dinañ koy jàppee Fatiha, te mooy injil, nga xam ni Fatiha ni muy gàtt ni loolu la tollool ci lenn ci waxi borom xam-xam yi. Loolu moo tax ñu tudde ko noonu ñoom ci seen biir, waaye loolu du yàq dara ci li ñu bëgg a xam ci li nga xam ni moom la sunu boroom defal jigéen ñi ci Alquranul Karim. Mu bokk ci loolu nag li mu leen defal ci biir Alquranul Karim mooy mu wax góor ñi ñu maandu. Góor ñi nañu maandu suñu amee ñaareel, góor ñi nañu maandu suñu amee lu ëpp ñaar, ci fexe ba nag yamale seeni àq ak seeni yelleef ñoom jigéen ñooñu ñu dajale, ngir la yonent bi waxoon ni ñoom kat daanaka dañoo mel ni ay prisonniers yu nekk ci seen wet, na ngeen leen bàyyi xel bu baax a baax. Foofu la ko waxe ci biir saar woowu la waxe maandu googu moom sunu borom tabaraka wa taala wax ni fa in xiftum alla taadilu fa waaxida. Loolu tam la def ci biir saar wi, mu leeral ki ni seen can yiñ leen di jox ñoom ñoo ko moom, wàllu kenn nekku ca, waruñ cee sóoraale keneen, ñoom ñoo moom lépp lépp, kenn waru caa am dara lu muy xalaat. Te mooy li mu ni wa Aatu nisa saduqaatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fa kuluhu hani'an mari'a, donte sax buñ leen may yéene ko moom. Ci biir saar woowu tam ci la Yàlla defal jigéen mu bokk ci ñuy donn, maanaam farataal ci moom ndono ni mu ko defee ci góor, ngir xamoon ngeen ni bu njëkkoon ci jaahiliya jigéen daawul donn ak xale, ndax dañ daan wax ni ñoom ginnaaw duñ dem guerre, am na yenn ak yoo xam ne daal jarut ñu leen koy defal. Waaye teewut biir Alquran bi mu ñëwee ci la sunu borom defal jigéen ñi ni leen lirrijaali nasibun mimma taraka alwalidaani wal aqrabuun wa linnisaai nasibun mimma taraka alwalidaani wal aqrabuun. Loolu nag tekkiwut ni rek ndono ci biir miraas li zakari mislu xazzil unsayni, góor ñaar jigéen benn. Léeg-léeg góor ak jigéen daje ci miraas, jigéen ji ëppale ko ca fop, du ci kaay yépp la ñuy yem ay atte. Bokk naa tam ci atte yi nga xam ni ñëw na ci sóoratu Nisa, Yàlla tere benn système boo xam ni daanañ ko def jigéen ñi, te ba léegi sax mi ngi am ji waaye bëgg jigéen joo xam ni maanaam daal moom ku tolloog moom la ci daraja, ay maasam daanañu ko faral di takk, ñu bañ ni duñ ko ko may ngir rek maanaam bëgg ci njëg gu gën a bari. Loolu tam ci biir saar wi ci la Yàlla wax jigéen ñi ni leen am ngeen àq nag, bu boobaa ngeen bañ koo nungu. Te itam nag yéen góor ñi bu leen ko def. Yaa ayuha alladina amanu la yaxillu lakum an tarisu nisaa karha, bu leen forcé kenn ngir may ko kenn, wala taaduluhun.
Bu leen dox itam seen digg ak ñoom ci koo xam ne war nañoo ànd ak moom. Ci biir saar wi itam ci la Yàlla wane ñi araam, te ñi araam dama yaakaar ne dañ koo fàtte ci jamono jii ñu toll. Ñi araam dafa mel ni jamono jii ñu toll dañ koo fàtte, te lu ñu war a xam la kat. Ñi araam ci góor ñi, ci jigéen ñi, dafa am ay góor yoo xam ne waruñoo takk ay jigéen, mais dafa mel ni mbir mi dem na sax ba romb foofu, ba mel ni ñeneen ñoo xam ne sax xel mënu la sax làmmiñ mënu koo tudd, ñooñ ñoo bëgg a sëy léegi. Loolu di lu doy waar loo xam ni wal iyaazu billahi taala. Moo tax ñi araam Yàlla tudd na leen, te loolu doy na ñu xam ko, ngir séparation yi daan am dañu jàpp ni dafa bokk ci bu muy law ba jaxase nit ñi, ba ñu dem ba kenn tereetul dara sa bopp, kenn tereetul dara sa moroom. Jaxasoo boobu dafa mel ni dañoo war a xamaat nag ñi araam, ñi araam ci góor ñi, nga xam ni góor gi am na ay jigéen yoo xam ni même bu leen bëggoon a takk itam mënu leen a takk, jigéen jeetam noonu. Loolu tam ci biir saar wi la ko indi, te mooy li mu tàmbulee ci wala tankixu ma nakaxa abaaukum min an-nisa. Ñi seen ay wayjur xas denc soxna, donte ay ndaw lañ itam, buñ tàqalikook ñoom mbaa ñu bàyyi koo fi, amu leen droit takk leen. Noonu la ko toppee ba ci xurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum, di ko lim. Mu bokk itam ci àtte yi nga xam ni ñëw na foofu ci biir saar woowu, jéggal gu Yàlla jéggal jigéen ñi ci yenn coono yu metti yi, rawatina jihaad ak hijra, te mooy tuxoo ci dëkk boo xam ni yéefar yi ña ngi fay xatal jullit ñi, jullit bi war a dem dabi yeneen i mbokkam ci yeneen dëkk. Loolu tam ci biir saar wi ci la ko Yàlla indi. Ba Abdullah Ibnu Abbas radiallahu anhu daana ko faral di wax ni man de sama wayjur wu jigéen ci ñooñu la bokkoon. Kon jigéen a ngoog di ku Yàlla fonk, di ku Yàlla teral, te am cër bu mu ko jox ci taxawaay ci société bi, ci yar njaboot gi ak jàngale ko. Gis nañ ay doomi boroomi xam-xam yoo xam ni jàngal nañ seen njaboot ba ñu mujj di jàngale. Bokk na ci ñooñu Saïd ibnul Musayyab, nga xam ni doomam mujj na di kàngam bu mag boo xam ni da doon jàngale. Foofu la góor war a dem di toppandoo jigéen, te mooy mu nekk borom daara joo xam ni day doon borom daara ju mag joo xam ni suñ ko mayoon soxna, soxna si, ndax kat soxna si dafa gisoon ni waa ji mi ngi daan jàng si ci papaam, ba waxtu jàng jotee ba mu sëyee mu bëgg a jàngi, mu ne ko foo jëm? Mu ne ko ci Saïd sa papa damay jàngi. Mu ne ko jaratu ko, xam-xam ba mu yoroon lépp mi ngi ak man, toogal ma jàngal la. Aïsatu radiyallahu anha ummul muminin, gis nañ ni moom moomu tam noonu la daan def. Noonu lañ gisee tam soxna Asta Walo Mbàkke, mu yoroon daara ju mag lool, di jàngal mbooloo mu dul jeex ay góor. Waaw kay, jigéen sañ naa jàngal ay góor, ni nga xam ni dañoo gis ni li ëpp ci li ñuy gis ñuy jàngale alquran, góor ñi ñoo koy faral di def. Jigéen ñaa ngoog yàgg a def ay jaloore yoo xam ni Yàlla terewu ko góor ñi ngir ñu def ko, jigéen ñee tam noonu, ba tax na warees na ko mën a doyloo te bàyyi yeneen ya nga xam ni jéggi na daya lool, te Yàlla mbugal na ci ay nit, mbugal ci xeet. Te it nag wareesu cee noppi, wareesu koo bàyyi noonu, warees na cee bàyyi xel bu baax a baax. Di ñaan Yàlla nag sunu borom tabaraka wa taala, Yàlla nu Yàlla teral ci biir lislaam teraanga ju dog ba abadan. Ci ngëneelam itam Yàlla nu boole ci ñiy yëkkati baatu dëgg ak diine mu jëm kaw ko. Yàlla nu Yàlla dimbalee tam defal ñu gudd fan ak wér ak wërsëg wu bari barkeel dañ di ko jaamoo, te lépp luñ ko jaamoo tam Yàlla nu ko nungul, fay nu ko àdduna ak alaxira. Yàlla na Yàlla barkeel sunu mbir ni mu barkeel alquran, te sàmm ñu ba ak yàq bañ ñoo jege fenn. Yàlla ngi dénkaane ci ni ñu maandu, tey rafetal, tey dimbale sunuy bokk, te di moytandiku mbooleem ñaawteef yi ak yu bon yi, te di góorgóorlu bu baax a baax ci li ñu dégg ci lu baax ñu fas yéene koo jëfe, te di ko fàttaliku lu baree bari, te di ko tudd ndax mu tudd nu, te di ko sant itam ndax mu dolli nu. Te lu waay mën a def ak lu mën a doon, na ko wóor ni tudd Yàlla moo ko gën a màgg te moo ko gën a féete kaw. Tudd Yàlla ëmb na mboolem baat yi nga xam ni turu suñu borom daf caa nekk, ci alquran moo ci jiitu. Ñu ngi taxaw foofu di ñaan Yàlla, Yàlla nu nungul sunu ay jaamu Yàlla te jéggal nu sunuy bakkaar. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa axiru daawana an alhamdu lillahi rabbil alamin. Bismillah.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.